Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar. Bu ngeen gisee taxawaay bii ñu taxaw, xam ngeen ni fii ñu nekk mooy fan. Dinañ leen jéem a xamaleel ak dëkk bu tedd bi ñu nekk. Dëkk bi mi ngi nekk ci région bu Louga, département bu Sakal. Dëkk bii nag la ñuy wax Ngiig Fall. Dëkk bi, famille bi sant Fall ñoom ñoo ko sanc. Dëkk la boo xamante ni dëkk bu yàgg ci lislaam la, waaye dëkk bu yàgg la itam ci cosaan, ndax ci dëkk yi gën a yàgg ci Sénégal la bokk. Dëkk la boo nga xamante ni boo ko seetloo ci wàllu taarix, bari na ay daaray alquran yu fi sosoo, waaye dëkk la boo nga xamante ni mag ñu bari ci réew mi ñëw nañ ci fii ci dëkk bi ngir taatan si fi xam-xam, waaye itam ñëw wut si fi leer gi nga xamante ni moom la fi Yàlla def. Dëkk bi Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu ñëw na fi. Dëkk bi Serigne Touba Xaadimu Rasul ñëw na fi. Dëkk bi mag ñu bëree bëri ñëw nañ fi, waaye dëkk bii nag fii la Maam Mayoro Sall tëdd. Dëkk bi mooy dëkk bi nga xamante ni fii la Cheikhina Abbas Sall radiyallahu anhu at-Tijaani liggéey liggéey bu rëy bi nga xamante ni moo waral suñu taxawaay bi. Dëkk bi fi la ñuy defee ziaru Ngiig. Ziaru Ngiig kan moo ko woote? Mooy Serigne Abbas Sall at-Tijaani. Ren jii nag la ci 58eel bi, muy 58e ci ziaru Ngiig. Ziaru Ngiig, xam nga moom mooy ziar bi nga xam moom lañ tuddee Aïdul Arwaax, muy feet gi nga xamante ni ci la ruux yi di feetu. Naka lañ ciy feetoo? Mooy jàng alquran ci lim yu bëree baree bëri. Naka lañ ciy feetoo? Mooy def ay dog ci latif, ci mboolem turi Yàlla yi. Boo demee fii mooy wax ak yow, ci dal yi ne ci dëkk bi yëpp, ay mbooloo ñi ngi dajaloo, ñii ñi ngi ci seen roq, ñii ñi ngi ci suuf garab yi, ñii ñi ngi fu nekk. Lan la ñuy def? Mooy jàng alquran, waaye itam di zikkar turu Yàlla yi. Dëkk bi dañ fiy wéetal Yàlla ci diirub 3 fan ba 4 fan, li ko dalee alximis ba dimanche, at mu jot ci dunduk Cheikhina Abbas Sall ba fii may waxee yow di 58 at. Dëkk bi fi la ñuy defee ziyaaru Ngiig bi nga xamante ni si am na ay kilifa yu bëree bëri ci lislaam bi dinañ fi rosti ci jamono ji. Xam ngeen ni 10 fan yi mujj ci weeru Tamxarit ci la ziyaar boobu di amee at mu jot. Kon nag tey jii ma xamal mbokk yëpp ni ñi ngi Ngiig Faal ci ziyaar annuel bi ñuy defal Cheikhina Abbas Sall radiyallahu anhu. Wooteelu ko boppam, waaye lislaam bi yëpp la ko wooteel. Dafa bëgg rek ruux yëpp mucc, dafa bëgg ñëpp jot ci aljana ak ngërëmal seen borom subhanahu wa taala. Kon dëkk bii ñu jàkkaar lool moom moo di Ngiig Faal. Dëkk bi dëkk bu am solo la ci lislaam, waaye dëkk bu cosaanu itam ci taarixu lislaam ak ci daara. Ñu bari bari tàggatu nañ fi ci ay boromi xam-xam, kàngam yu bari ngeen leen di gis ci lislaam ñuy sanc ay dëkk, waaye itam di former ay góor Yàlla. Dëkk bi la ñu jaar muy Ngiig Faal, dëkk bu am solo. Fii la Cheikhna Abbas Sall radiyallahu anhu woote wooteem bu rëy ba. Ki ko fi nekkal nag actuellement, nga xamante ni moo wéyee liggéey boobu, yokk la ko def, mooy docteur Cheikh Mouhamadoul Mansour Sall At-Tidjani. Ñu ngi koy ñaanal moom ak mboolem njaboot Cheikhna Abbas Sall, waaye mboolem jullit ñi nga xamante ni yaakaar moo leen indi fii. Dëkku ñaanukaay la, dëkk bu barkeel la.